محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yuxaasabu des na xisaab, des na regle almaru cam si alal xitmiiri, ci xitmiir, maal fatili, ànd ak fatil, wa ala naqir, ak ci naqir seen. Mu ne nit ki daal boo suñ borom subhanahu wa taala di xisaab, di regle, lu ci xeeb dara, moo xam xitmiir la, moo xam fatil la, moo xam naqir la, lu mu ci mën a doon rek dina ko regle bam jaar yoon, du ci xeeb dara. Loolu tax mu ne wal farqu, teqale, benn luxatil naqiiri, diggante baatub luxatil naqiir, wa luxatil fatil, ak luxatil fatil, wal xitmiir, ak xitmiir. Mu ne kon mu teqaleel la, maanaam bu ñu waxee naqiir lan lay firi ci langu arab, waaye bu ñu waxee fatil lan lay firi ci luxa langu arab moom it, waaye xitmiir tamit nak noonu lan lay firi. Moo tax mu ne wal farqu, teqale, benn luxati naqiiri, ci diggante luxati naqir mooy baatum naqir, wa luxatil fatil, ak luxatil fatil mooy baatu fatil, wal xitmir, ak xitmir. Ne naqiruha, naqir seen, zahra nawaati, nekk ca kaw kemb ba, wala fatil, fatil yàkkunu day nekk fii batniha, ca biir ba. Mayis xàmmeel mooy ràññeel rek. Yaa nabi, yow aji xelu ji, yaa mi am xel, nanga ko jéem a xàmmee. Mu ne naqir rek buñ ko waxee mooy doomu tàndarma, maanaam ci kaw gi, doomu tàndarma kaw gi, loolu moom lañuy wax naqir, nga xam ne wala boo xóot-xóot boobu mooy moom lañuy wax naqir. Loolu nag koo ko yoreel, suñ borom subhaanahu wa taala dina ko xisaab nga fay ko ko. Koo ko yoreel rek, suñ borom dina ko régler bam jaar yoon, nga delloo ko kan ko yoreel. Mu ne nag yow mi amam xel, nanga ko jéem a xàmmee bu baax a baax a baax. Moo tax mu ne naqir daal, maanaam doomu tàndarma bi, maanaam mooy xóot-xóot boobu ngay gis, xóot-xóot boobu ngay gis, maanaam loolu mooy naqiir. Loolu nag ku ko yoreel doomu aadama te baalu la ko, moo xam ab dërëm la, moo xam lu mën a doon rek, suñ boroom dina ko régler bam jaar yoon, delloowaat ko koko moom. Moo tax mu ne naqiruha, naqir seen, sahran nawaati, zahran nawaati, nekk ca biir saal ba, wal fatil, fatil yakunu day nekk fii batniya, ca biir ba. May xàmmeel yaa nabil, yow aji xelu ji. Bu dee fatil nag, mu ne na nga xàmmee fatil moom ci kaw lay nekk, maanaam ci kaw kemb bi, maanaam mooy wala boog fatil maanaam day nekk ci biir lay nekk, maanaam mooy wëñ gu weex googu nga xam ne boo dee xool danga naan lii du dara, waaye ko yoreel nit te balu ko dinga ko fay, mooy karang gu weex googu, maanaam lu sew lay doon, loolu moom lañuy wax fatil. Loolu nag koo ko yoreel te baalu la ko rek, dinga ko fay. Mu ne wal xisratu, derba wala xottu wa, albaydaaw bay aji weex, fi tafsir nekk ca firima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yadduuna dees na ko woowe bil xitmiir, ci xitmiir. Mu ne Doomu tàndarma bi nag, maanaam boo ko dindee ñam wi, nga xam ne loolu day weex, der boobu nga xam ne day weex, mën naa léeg-léeg mën naa ànd ci ñam wi, léeg-léeg mën naa dañ. Mais loolu tamit ku ko yoreel nit, maanaam te bërilu ko, suñ borom dina ko xisaab bam jaar yoon moom it. Moo xam dafa bari, moo xam dafa tuuti, lu mu ci doon rek suñ borom dina ko régler bam jaar yoon. Moo tax mu ne wal xishratu, der ba wala xottu wa, al bayda u bay aji weex, fi tafsiri nekk ca firima, hiya moom allati mooy la nga xam ne fi tafsiri ca firima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xona des na ko woowe bil xitmiir, ci xitmiir. Loolu daal maanaam der woowu, xottu woowu moom lañuy wax xitmiir. Lu naqare xàmmee la nag, waaye lu yomba xàmmee lay doon tamit. Ku jër doomu tàndarma rek càmbar ko dinga ko xam, maanaam bu jëlee ñam yi tamit càmbar ko dinga ko xam bu baax a baax. Mu ne wa yàqoxu dina tàbbi alxisaasu fayantooba benn jama diggante xar ma amul béjjën wa bayna xar naa diggante xar ma am béjjën, li adlin ngir maanu ga sama foofe wala sama foofe. Mu ne diggante xar mi nga xam ne amul béjjën, xar mi nga xam ne daa am béjjën mbëkk xar mi amul béjjën. Ëllëg yamal xayam suñu borom day jël xar mi nga xam ne amutoon béjjën mu defal ko béjjën, mu mbëkk ma amutoon béjjën, wala boog mu mbëkk ma amoon béjjën, maanaam fayu na mu ko mbëkkee woon, nga xam ne foofee maana moo fay daw, comme que suñu borom moo doxalee noonu ci diggante bay ma yi. Kon ñun doomu aadama yi, kon ñun fan lañ jëm? Kon koo xam ne xar moo xam ne dafa amutoon béjjën, xar mi am béjjën mbëkk ko, ëllëg yamal xam suñu borom day saxal xar mi nga xam ne amutoon béjjën mu fayu ca mëkku mbëkkoon. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Loo tax mu ne wa yàqu dina tàbbi alqisaasu fayantoo ba bayna jama diggante xar mu amul béjjën wa bayna xar naa diggante xar mu am béjjën, li adlin ngir maanu ga sàmma foofe. Mu ne chakarto sant naa ko xalaa firaax ya ci sama teexale kook alxisaab regle ga wa jaxli ak def gi ma def ak ku defa moom Yàlla kulliyati sama lépp xeera xisaab muy ngën gi tuyaaba, muy ngën gi sàkk tuyaaba. Sëñ bi da wax, da ko wax rek waaye jotiwut ak loolu dara. Mu ne maa sant Yàlla mi nga xam ne sama lépp da ko def mu nekk xisaab, sama lépp daal réglé na ko ba pare, maanaam def na sama lépp, moo def sama lépp moom Yàlla muy ngën gi tuyaaba, maanaam muy aw yiw rek di lu baax. Daan wax ne maam Cerno sax bala fee kenn ñëw di ma yot adiya na fay ay borom ba pare, waaye bu kenn ñëw di ma yot adiya te fekk ne mi ngi yor ay bor, ndax man Yàlla xisaab na sama lépp, bëgguma kenn di ma sonal ëllëg. Kon loo tax mu ne chakartu sant naa ko xalaa firaax ya ci sama teexalikook alxisaab regle ga waaye jaalihi ak defam moom Yàlla kulliyati sama lépp xayra xisaab muy ngeen gi tuyaaba wala muy ngeen gi sàkku tuyaaba. Mawtun dee suwaadun laaj wa azaabul xabri ak mbugulum bàmmeel yadxulu day tabbi mooy day dugg rek filiyami ca bis ba al azimi bay aji màgg. Mu ne fadri xamal. Mu ne ba tey tamit bokk na ci, mu ne bokk na ci maanaam li ñu war a gëm ci bis penc muy dee. Dee maanaam ci la bokk ak laajum ñaari malaaka ci bàmmeel, maanaam mooy munkar ak nakir, ak mbugulum bàmmeel, ak mbugulum bàmmeel wala xéewaluk bàmmeel. Loolu maanaam ci bis penc bu ndaw la bokk.
Bis penc bu ndaw ci lay dugg. Loolu tax mu ne mawtun dee, soalun laajum malaayka yi, muy ñaari malaayka yooyu, wa xadaabul xabri ak mbugulum bàmmeel wala xéewlu bàmmeel, yadxulu day dugg, day tàbbi fil yami ca bis ba al azimi bay aji màgg. Fadri mu ne xamal nanga ko jéem a xam bu baax baax. Mu ne idi ngir alqiyaamatu yamal qiyaama qiyaamataan ñaar la, suxra bu ndaw ba ba ci gën a ndaw, mamaadu kulli ma insaani mooy dégg bépp mbindeef. Mu ne yamal qiyaam nag ñaar la, am na bu ndaw, am na bu mag. Maanaam bu ndaw bi mooy dégg bépp mbindeef, maanaam képp ku dee rek sak yamal xiyaam gu ndaw taxaw na, mu des gu magga. Loo tax mu ne idi ngir alqiyaamatu yamal qiyaam qiyaamataan ñaari yamal xiyaam la, suxra bu ndawe ba ba ca gën a ndaw, mamaadu kulli ma insaani mooy dégg bépp mbindeef. Wa baxda ginnaaw ba nag alkubra bu mag ba, watil ka taloole an naf mooy ëf ga, mooy wal ga fi suuri ca bufta ba. Mu ne ginnaaw bu ndaw bi bu jàllee nag, bu ci topp maanaam mooy bu mag ba, te mooy buñ demee ba nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala jox na ndigal Israfil, maanaam mu ëf bufta ba, mu ëf bufta ba. Soo ëffee bufta ba rek, maanaam adduna day daal di tukki. Nga xam ne soo defee loolu rek adduna day daal di tukki. Su ko defee bis pinc bu ngand mi nag daal di ñëw. Su loolu amee rek bis pinc bu mag bi daal di ñëw. Loolu tax mu ne wa ba'da ginnaaw bu ndaw bi, ginnaaw bu ndaw ba, alkubra bu mag ba nag mooy alkubra bu mag ba, watil ka ta mooy an nafqu walga mooy ëf ga rek fi suuri ci bufta ba. Nga xam ne Israfil mi ngi sax mbiib gi ba léegi, ndigal rek lay xaar, ndigal rek lay xaar boog, ndigal lay xaar. Bu jotee ndigal rek, bu ko ëffee rek adduna tukki. Ne loolu tax mu ne laayaati yàlla na bu mu dikkee mabii sama jaayante fasxu firiiku. Mu ne la ma jaayante woon ak Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu maa ngi ñaan dara bañ cee dañ, maanaam ñaar yooyu daal bu ci dara dañ, maanaam bu mu firiiku, maanaam bu mu dañ daal. Kon nii lañuy gëmee bis boobee nga xam ne bis bu doy waar la, bu mat a bàyyi xel. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu ci dars bi, mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yóbbu incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.